Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yi à temps ñu dikk ak yéen ca la nga xamante ne moo di weeru koor gi ñu tàmbali ndiki démb. Moo tax képp koo xam ne abonnement nga ci chaîne bii nga xamante ne moo di Setsima TV, ñu ngi lay baalu àq, delluwaat di la baalu àq ci information yi nga xam ne saa su nekk mu ngay tàbbi ci seeni biiri téléphone. Niki noonu ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës, dooree ko ak la nga xamante ne moo di mariage ba Mame Ndiaye Savon doon amal. Ginnaaw mariage ba nag, ñu gis ni moom mooy nga xamante ne moo di Nogay Kara teewu ca benn yoon. Tax na moom Nogay yëkkati yooyu la kàddu daal ko koy jagleel. Nee na moom nit Njaay la, bu ñu ko bëggee jàppee la nga xamante ne moo di dof, du ko nangu benn yoon, ndax ñoom ñoo ko jàppee dof, ñoom gënuñu ko nitee. Moom moomee nga xamante ne moo di Nogay Kara ba invité wu ko ci bile mariage, ñëwul ca anytime ba gisuñu ko benn yoon ci benn mbir bi nga xamante ne moo di ca bés boobu. Moom moomee nga xam ne nag moo di Mame Ndiaye Savon yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmle ca la jëm ca mariage boobu. Mu ngi xamle kenn ku nekk ci Sénégalais yi na jàpp ni dañoo waxtaan si rek ñu daal di koy maye, waaye moom moomee di Nogay Kara wax na ko la nga xam ne moo di boobu la bis. Nee na ba mu xëyee, moom moomee di fu moo ko ni wool Nogay Kara ba daal di koy jot, mu insisté woo ko ba sonn, muy sone jëlul. Moom Fanta Mbuub ca boobu le live ñu ngi naan ko Nogay wàccal, ndax la ngay wax du waxi internet, nekk na li nga xamante ni sa diggante la ak kookee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye. Moom Mame Ndiaye Savon nag indi na ci ay leeral lu yaatoo yaatu ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di fu, waaye ci diggante sëyam boobee nga xam ne Sénégalais yu baree bari ñu nga ca yëy yàbbi, rawatina ci digganteem ak Nogay Kara ma nga xam ne xaritam la, doomu ndeyam la. Sénégalais yëpp daan ni waroon na ko mën a yëgal lu ni mel, mënoon na ko xamal bés ba mu bokk ca yooyu la hôtesse. Moom Mame Ndiaye xam la ni lépp la ca nekk ab surprise la, nekkul lenn loo xamante ne xam na ca lu yaatu. Ñu demaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile. Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté ma nga xamante ni dafa def loolee nga xamante ni moo di ab malaise. Actuellement mu nga ca loxol docteur yo guddi yi ñu toll, sonn na lool. Moom mi nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye nekkoon Sweet Beauté, nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal, kenn dootul naataam le tur boobee nga xamante ne moo di Ndeye Khady Ndiaye bu ñu ko déggee. Te ab jege ñaaleem mu ngi xam le ni moom Ndeye Khady Ndiaye fan yële ñu génn doon na dund ak métit yoo xam ne moom rek moo ko xam, ndax da doon jékki-jékki ba mu yàgg yaram bi neewi wala muy génne loolee nga xamante ne moo di deret. Kenn mënul woon wax ni korte la, waaye kenn mënul woon jégle ci li nga xamante ne moo di ay liggéey la wala lu ni mel, ndax itam ñoom yàggoon nañ ko wax Ndeye Khady Ndiaye demal faju, demal faju, demal faju, ba li ni mel daal di koy dal, mu metti lool. Sénégalais yee ko déggandoo, ñëpp a ko déggandoo, commentaire yi bëri, follower yi ku nekk di ca yey yàbbi. Gannaaw malaise ba nga xamante ne am na ko, nekk li nga xamante ne actuellement jaaxal na ñu baree bari, lan moo war a dal Ndeye Khady Ndiaye ak lan la def ba bile malaise daal di koy dal. Actuellement mu nekk koo xam ne conscient wul, yëgul lu xew, mu nga ca loxol docteur ya ñuy def ak seen kéemtulaay kattan ngir mu daal di jotaal la nga xamante ne moo di wér gi yaramam. Commentaire yu bëri ak yenn follower yi, yenn ñi naan ko ak yenn ñi naan ko kenn deful kenn dara, waaye tam lépp lu dal doomu aadama bi, demal nga xool ña nga jot a jëflanteel ak la nga xamante ne moo jaar sa digganteeg nit ñi ak sa digganteeg sa borom. Moom Ndeye Khady ma nga xamante ni actuellement ñenn ñaa ngi koy ñaanam Yàlla gaaw fëgg boppam, ndax la ko dal daan nay metti lool, mu nekk am malaise bu mu daal di am nit ki barki démb ba léegi. Sénégalais yeeg ñëpp di ca yëy yàbbi, ku nekk am ci sa point de vue, waaye ku nekk ak commentaire yi nga xamante ni yaa ngi ko koy jagleel. Moom Ndeye Khady nekk koo xam ne ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal gannaaw coow lu fi jaaroon, mu yoroon loolee nga xam ne moo di Sweet Beauté gañ doon toppee ko ke nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ba mu andi loon ko ñàkk a bokk ci ak élection. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Ndeye Khady Ndiaye, actuellement mu nga ca loxol ñi nga xam ne ñoo di docteur ya. Mu nekk mbir mi nga xam ne metti na lool, ànd ak doy waar. Ñu demaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi, ku nekk di ca yëy yàbbi, nekk loolee nga xamante ni moom moo di coowal góor jigéen li nga xamante ni lëmbe na réewum Sénégal. Borom ñaari tur yi ña nga xamante ni nag jot nañ leen a jàpp, waaye tamit ñu jàppaat beneen xale bu góor boo xam ne ñu ngi ko jàppee ca diwaanu Tivaouane. Ña ko jàpp nag dañ koo tàndar loolee nga xam ne moo di ab piège. Ñu xam le ni moom moomee nga xamante ne moo di xale bu góor boobu ab góor jigéen la, ba tax na xale bu góor ba daa di moom ak ay moroomam daa di organiser loolee nga xam ne moo di ab dil, daa di koy woo téléphone wax ak moom. Ba mu waxee ak moom nag, mu daan ni ko waa maa ngi lay xaar. Moom xale bu góor ba nag jël la nga xamante ne moo di foodatee daal di koy rëdd ca kanam nga ba noppi itam daal di sol ab jàllaa bi toog di xaar ko nga xamante ni moo ko convoqué woon. Ñoom nag ñu daal di daje ak moom, daal di koy jël dóor ko dóor yu méttee méttee. Actuellement mu nga ca loxol yoon, moom xale bu góor boobee nga xam ne ab góor jigéen la doon yeewoo foofee ca diwaanu Tivaouane. Ñu bëree bëri ci askanu Sénégal di ko ñaawlu, waaye ku nekk di ca yëy yàbbi ci lu ni mel. Te itam di xam leen ni coowal góor jigéen laa ngay gën a rew fii ci réewum Sénégal, dossier yaa ngay gën di ubbeeku, waaye mu ngay gën di yaatu, ndax itam sénégalais yu bëree bëri ñu ngi leen di wax ci cadre boobee nga xamante ni moo di coowal góor jigéen.
Génn ku nekk daal sa tur war caa mën a génn. Waaye xale bu góor boobee nga xam te ne ab journaliste bien aimé nekk fii ci réewum Sénégal nag, ñu daal di koy jàppoon ni ki démb conférence procureur ba daal di amee, ñu daal di koy jàppoon. Mu nekk koo xam ne ràññeeku na lool, nekk Biram Bigué Ndiaye. Waaye itam bañ ko defaree test boobee nga xamante ni moo di VIH ba, xam leen nañ ni moom moomee nga xamante ni moo di Biram Bigué Ndiaye amul loolee nga xamante ni moo di jàngoro ju doy waar googee nga xamante ni moo di jàngoro sida. Guddi ñu toll bokk na ci ñi nga xam ne nekkul ci loolee nga xamante ni moo di seen ab yaram. Moom moomee nga xamante ni ab journaliste bien aimé la, daal di ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Ba léegi ñu desandi ci coowal góor jigéen loolee nga xam ne lëmbe na àdduna bi. Moom moomee nga xamante ni nag doom la ci Jibi Daraame, moom yëgul tinul, xamul sax lu papaam doon def, ba tax na mu daal di nekk ci terrain di def loolee nga xamante ni moo di activité am, di def loolee nga xam ne moo di ab football. Ay moroomam jàpp ko, daal koy stigmatiser, yëkkati ko, daal di toroxal ko bam ne tott ci digg nawle. Mu nekk loo xamante ni naqari na Sénégalais yu baree bari, ndax itam kenn ku nekk ci Sénégalais yi, ni nga ko waxee mooy que ni nit ki buy juddu xamul fu muy juddoo, waaye itam ki nga xamante ni mooy doon parent moom du ko mës a choisir, Yàlla moo koy tànnal ay waajuram. Ba tax na moom moomee nga xam ne xale bu ndaw la, nekk doom ci Jibi Daraame, ñu def ko jëf ju ni mel, kenn rafetlu wu ko ci fii ci diwaanu Sénégal, kenn rafetlu wul lu ni mel, ndax itam moom xamul woon lu papaam di liggéey, waaye moom xamul woon ni papaam ab góor jigéen la, ba ñu ko ci topp, topp ko ci mbedd yi, di ko ci ñaawal. Waaye itam mu daal di jëlee la nga xam ne moo di naqar gu rëy. Kookee nga xam ne sœur la ci Jibi Daraame daal di yëkkati yooyu la kàddu di xam le ni lii metti na trop, ndax doom ya nga xamante ni moom la Jibi Daraame am, bu ñu leen di stigmatiser, ñuy génn ci mbedd Ndakaar yi, ñu leen di def yenn wala yenn acharnement yi seen kaw, du nekk loo xamante ni dina leen neex, ndax ñoom yëguñu tinu, ñoom la gën a naqare, ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñuy joxañ seen i bàyyi ay baaraamu tuuma. Mu nekk loo xamante ni métti na lool. Ci jamono yee ñu gën am na yenn ci nit yu doon wax dinañu bàyyi xel njabootu ñooñee nga xam ne ñoo di Jibi Daraame, waaye njabootu ki nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo, ndax ay xale lañ, dañuy génn, dañuy nekk en activité ak seen i borom. Bu ñu moywul dara dara dinañ leen ci ñaawal, mbaa mu nekk loo xamante ni daf leen di topp seen giirug dund ba mën a yàq seen àdduna. Ci xale yu ndaw a ndaw loolu dal ki nga xam ne moo di doom ci Jibi Daraame daal di metti lool. Gannaaw ñaaxarañ loo ma nga xam ne arrêté woon nañ ko foofee ca AIBD, bàyyi waat nañ ko ba mu ñibbiwaat ci ak njabootam. Gannaaw loolee nga xamante ni moo di coow lu fi jaar, ñu xam le ni moom moomee nga xam ne moo di ñaaxarañ loo ca AIBD lañu ko daal di kar, daal di koy jàpp, daal di koy yóbbu ca la nga xam ne moo di ca brigade de recherche ba. Sénégalais yëpp di ca yëy yàbbi. Mu nekkoon mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Moom moomee nga xamante ni moo di ñaaxarañ loo delluwaat na ci ak njabootam. Ñu tëjee bi les information ak li nga xamante ni moo di limogé bañ limogé kookee nga xamante ni moo di DG HN, wuyoo ci turu Basirou Kébé. Ginnaaw loolu gis nañ foo tourné yenn fleurs yi, ku nekk yëkkati photom boobee nga xamante ni ñu ngi ko koy tafal, di ko wax "fier de toi", waaye tamit di ko wax ni ko moom moomee nga xamante ni moo di Basirou Kébé dafa yàgg a xeex ci projet bi nga xamante ni moo di projet Pastef ba fi mu yëg si tey. Moom moomee nga xamante ni moom moo di Basirou Kébé, doxal te nga sigi tey itam la nga xam ni moo nekkoon sa liggéey ci li nga xam ne moo di DG boobee nga fi nekkoon, nekk DG Assane, nekk li nga xamante ni Sénégalais yëpp ñu ngi ko dégg seen bët, waaye itam Sénégalais yëpp daal di bàyyi xel liggéey bi yaatu ba nga xamee amaloon na ko. Moom moomee nga xamante ni jeune DG la, bokkoon ci DG yi nga xamante ni ñu ngi leen fal gannaaw ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee loolee nga xam ne moo di boppam réew mi. Moom moomee nga xamante ni moo di Bassirou Kébé, gannaaw ba ñu ko limogé ak léegi, képp koo xam ne membre Pastef nga, waaye képp koo xamante ni patriote nga, yëkkatiwaat nga photom yooyu di ko publier, waaye itam ànd ci ak ay commentaire, yenn fleurs yi baree bari, di ko xamal moom moomee nga xamante ne moo di Bassirou Kébé def na liggéey bu am solo fii ci diwaanu Sénégal, fierté la fi, waaye tamit jàmbaar la ci bile mbir. Ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.